Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen xamal ne yéen a ngi seetaan Suñu Side TV. Suñu Side TV, tey suñu plateforme bi moo nekk Farafenni Got Talent plateforme bi. Su suñ guest yi tey dañ am suñ benn guest mu ngi tudd Skinny King. Skinny King artiste la, mu ngi dëkk fii si Farafenni. So duñ def dara, ñu bàyyi Skinny King mu nuyoo askan bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. It's your boy Skinny King representing Skinny Force. Yaa di leen nuyu képp koo xamante ni tey xam nga yaa ngi seetaan Suñu Side TV. Yaa képp koo xamante ni yaa ngi Farafenni tamit, maa ngi laa nuyu. Yaa Gambia yëpp.
Lan moo ci turi Skinny King bi?
Yaa turi Skinny King bi, man maa ngi tudd Ibrahim, Ibrahima laa tudd, but turi Skinny bi soo gisee la moo tax mu jógewut si man daal, su suma benn niiga moo ma ko tuddee woon name, so they don't move and then ma nekk si music bi di dem di dem di dem ba si kanam. By that time maa ngi woon xool tamit name and then toog ak ma niiga si nii rek, so ma laajte gaay yi because man su ma dee job, du ma dee job man kese, dama dee job ak suma gaay yëpp. So ma laajte ko and then mu jox ma that name. So ma ne yaa it's cool tamit and Waaw, it sound good because me too, I'm skinny, so xam nga moo tax ma ne xaaral ma use that name too, yeah.
Name sound good. So loolu moo waral ne Skinny King bi. Waaw, Skinny, ñu gis ne yaa ngi si music field bi, te gis nañ ne comme like you are upcoming rising youth. So lan moo la inspire ba nga ñëw dugg si music field bi?
Yeah, lu ma gën a dugal si music is comme dëgg la yombut and then comme dafa nekk loo xamante lu ma yàggoon bëgg la, because comme pour ma nekk artiste tamit du surprise ñu bari because comme dama doon déglu ñu bari seen song yi, comme like Thione Seck tamit, xam nga ndéem si Yàlla Thione Seck, yal na ko Yàlla xaral àjjana. Yaa dama ko doon déglu bu baax and then dama doon just get voice am, comme sometimes su ma ko dee déglu dama dee munti woyantu comme woyam ni sax si sound am si and then comme just try voice am yeeg yooyu noonu. So man tamit dama dem ba xam ne man tamit I can do it. So loolu moo taxoon sax xam nga man tamit ma gën a force suma bopp pour nekk artiste. Yeah.
Si sa biir wax mën nañ ne jàpp ne comme like sa inspiration mu ngi ñëwee through si music doon déglu.
Yeah.
Nga am feeling bi nga ñëw dugg si field bi. So bi nga start music léegi, how many years la?
Almost léegi 3 years now because si groupe laa nekkoon, maa woon job tamit. Maa ngi nuyu tamit bu gars yi bu baax boo ko gis-gis, ñoom big, waaw, boo ko gis-gis family, ñoom Big Babu and then ñoom Black bi. So maa ngi doon job ak gars yi, ñoom si ñoom laa doon àndal di dem di dem for almost mun naa nekk one year daal. So si laa just ma ne xaaral bii comme mun naa demal suma boppa, ma jël away tamit pour demal suma boppa.
Ba si biir yow nga beru?
Non, du beru sax, just comme dama dem ba xam ne comme yeah, lu ma nekk di def mun naa ko and then xaaruma ci kenn tamit because woogi groupe tamit neexut affaire. So dama dem ba xam ne lu ma def, lu ma nekk di def nii mun naa ko. So comme it's better tamit xam nga man tam ma find a way boo xamante ni
Comme mooy beru bi rek, yow li nga def da nga ba si biir nga feel like yow you can stand alone.
Yeah, mun nañ ko ooyee beru tamit.
Waaw, soo nga ñëw ñu jékki-jékki time boobu Skinny King ak Bokk Gis Gis rek, jékki-jékki gis Skinny King moom kenn muy dem. So after boobu nag, because soo mënee fàttali, was a time mosoon naa la wax lu mel noonu, mosoon nañ si waxtaan, waaye dama bu ma gisee loolu na it was not a surprise. Yëfi groupe sustain ko du yomba, you understand? Waaye bu ma gisee comme like ma dégg ak ma gis Skinny King moom kenn, it was not a surprise. So ñu xool like tey soo nee Farafenni music, yow balaa nga doon dugg yaa ngi si gis many of your brothers or sa sisters yi ñu ngi si music field, yow nga jékki-jékki ñu dugg si, you understand? Ba pare comme like yaa ngi si def lu sick, ñu xool through concert yi ak sa lyrics yi ak sa songs yi yëpp. So dëgg dëgg you are doing great. So ñu laa wax ne like bi nga ñëwee si music scene bi, naka nga gisee comme like Farafenni music boo ko bi fi duggee woon ak léegi, yow soo estimé sa boppa si music bi, how are things going?
Yeah, I see improvement. Gis naa improvement. Xaw ma nag lu ma nekk di gis la ñëpp nekk di gis tamit, parce que nit ku nekk loo nekk di gis yow kese yaa ko nekk di gis, right? Loo nekk di feel tamit yow kese yaa ko nekk di feel. So gis naa si suma bopp 100%, but pour man waroon na doon mun a romba fii. Caako music waroon na doon mun a romba fii nii. But comme sant Yàlla bu baax because suñ koto yi tamit def nañ fi lu nice. Koto yuñ fi fekkoon ñëpp si music bi def nañ fi loo xamante ni tamit lu sound.
But comme right now nii mun naa la explainal comme may start gis improvement, because comme suñ generation bi ñun tamit dang dee toog nga dégg ne artist jógee na fii, ñu invite ko Q City, artist play na Independence Stadium just from Farafenni, you know. Te loolu yëpp tamit is improvement soo ko xoolee. So loolu yëpp tamit xam nga maa ngi siy gis suma boppa.
Right now, how many singles?
Yeah.
Moo nekk yoo xam ne comme like yoo xam ne moo ko liggéey?
Yeah, léegi fu mu nekk nii comme is four singles yoo xamante ni comme job naa ko right now. Yeah, suma first song bi is a feat. Yeah, man ak Samiti. Second song bi and then boobu release na sax, you know, moo nekk suma song bi Full Force. Boobu laa njëkk a release. Yeah, after boobu tamit record naa beneen song tamit, Kodu. Yeah, moo nekk Xaalis Mbodi, you know. After boobu noonu tamit maa ngi si project ak artist. So bugguma tudda turam because waaw, song bi tamit génnaangut, and then waaw, ñu ngi si project bi daal. So song bi tamit xam nga maybe comme soon rek dafa drop, inshallah. Yeah, inshallah.
Like suñu ne Farafenni music, like yow as a artist nekk fii ci Farafenni, yaa ngi try on your own way. So sa sound si nga produce, da nga am ku la jàppale o si biir Farafenni nga ko produce, wala naka la sa sound si nga produce, comme naka yow noo dee make money o ban assistance nga dee pour nga mun a am access ba produce yow sa song si dem recording?
Yeah, métti na nag because question boo ma laajee nii tamit it hard, you know, because dafa difficult, you know, comme right now su nekkee ne yaa ngi si dara, comme yaa ngi xëy di dóor waar, di job, di raba raba, nga dugg ki génn ak yooyu noonu, because music dafa nit xaalis. Soo amut xaalis tamit is a problem, amuloo ko la jàppale is a problem. So comme Yàlla sutura yaaga rek, ñun tamit xam nga comme sometimes nga dem show, after show nga am si comme jëlee si dara loo xamante ni di nga si mun a record a song at least su dee comme plan nga ko, you know. So noonu leen dee taaba taaba yii nii, yaa ma gën a xam, dugga studio def suñ def doonaat xalaat leneen, you know.
What are the difficulties, comme sa jafe-jafe yoo am si biir music? Because tey like Farafenni right now amuñ benn studio.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Or let's say North Bank in general.
Yeah.
Yow nga nekk artist nekk Farafenni, nga war a dem Kombo dem record. So lan moo nekk jafe-jafe? Like tey soo demee maybe da nga stay sa wala maybe nga boy néegam ngi stuff like.
Yeah.
So nga foog ne like tey su nekkee Farafenni waroon na mën a am studio ak dem Kombo ba moo see gën a yomba?
Yeah, xam na wax dëgg neex Yàlla, loo xamante ni soo xëyee jàkkaarloo ak moom ak loo xamante ni soo xëyee wëri ko ba foog naa loo xëy jàkkaarloo ak moom moo gën, you know, ak loo moo ko moomal seen bopp, parce que ne dafa métti. Man dëgg la, si label laa nekkoon ba ma jugee, no, ba ma jugee ak Bokk Gis-Gis, dama demoon Yàlla boole ma ak benn label. So ñoom tamit Brikama leen nekk, you know. Man tamit maa ngi nuyu gars yi bu baax, ñoom Chief Moussa Jabate, Samiti, gars yi yëpp, Rudy Ji, ñoom ñëpp maa ngi leen ñuy nuyu, you know. So dama nekkoon ak gars yi di job a project. So project bi still sax mi ngi dem, but music bi dafa métti nga jógee Far dem ba Kombo di record sa song. Comme foog naa ne ñun suñ ko amoon suñ biir dëkk moo ñu gënal, because ñaari problème mu ngi fa.
Ok, léegi mu ngeen wax la moo nekk ñaari problème yooyu lan lañ?
Yaa, te lu ëpp ñaari problème sax, because soo laajtee keneen mun na laa wax beneen problème. Man suma ñaari problème is, oh, ok, my two problems is mun ngaa xëy fii pour nga xëy xoola sa transport fii ba Kombo, loolu yëpp problème la. Yaay feel nga war a dugga studio, foo war a dal, everything loo war a lijjanti yëpp yaa ko lijjantil sa boppa ba nga ñib si. Loolu tamit is a problem, you know, because su nekkoon sa dëkk la mun ngaa xëy rek jaala dugga def lu nga def, duggaat sa kër añiwaat. But su nekkee ne comme dafa nekk loo xamante ni fële, loolu da ngaa gis ne dafa métti si yow. Plus beneen problème bi ko gën a def problème, you know, mun ngaa jógee fii ni nga dem town nga record fa comme si studio boo xamante ni mun naa la producer bi sax xamut la, nit moo la booleeg moom, moom sax xamut la sax, yow sax xamuloo ko, xamante wu leen, nga dugga nga record sa song. At the end nga ne ko ne dama soxla suma song bi time nangam, date nangam, song bi du la ko jox mu late. Yaay feel.
Su fekkee ne yow defaroon nga sa flyer, loolu dafa nekk problème. Understand nga? Mu doo mun nga call voice wala nga call ko, dama soxla song bi time bi. Su nekkee fekk ne song bi pareegut ko sax, mun naa profité sa song, yaaxa sa song. So loolu da ngaa gis ne da ngaa pare joobaat dugaat studio, te loolu yëpp is a problème. Su ma sañoon daal ñu am ko suñ dëkk because mooy the best, you know.
Waaw, comme dafa mel ni like tey Skinny nekk di wax ne soo xoolee Farafenni fii, sant Yàlla, Rising Stars, so they are doing music. So I think in that case, waa Farafenni yi or any other person comme ne comme like you want to do music business, I think soo ñëwee nga ibbi fii studio dafa help a lot, because these people are trying or we are trying. Every time nga war a jóge fi dem Kombo dem record, sometimes comme ni nga ko waxee, sa project bi day delay, because man I got experience of it, experience naa ko. Am time ma dem studio record suma sounds, ñëw di expect day boobu noonu amul def, I have to pay fare pour ma delluwaat back to Kombo.
So
dem ba si studio bi war ko face to face, ma jël suma sound si ñëwaat.
So
So da ngaa gis ne comme all those things are constraints la xam ne comme like Farafenni artistes yi ñu ngi koo daj. Tey loo bugga fa nga dem Kombo nañ our brothers and sisters who are there, comme like tey su invasion dafa help a lot.
Sure.
Dafa gën a yombal affaire, dafa like expose the talent of the artists that we have here.
Yeah.
So suñ xoolee like tey si benn caako bi, there was a performance bi nga def ak Bokk Gis Gis. So and it was very, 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 very nice.
Yeah.
Because soo xoolee crowd bi appreciate nañ leen and the performance. So how do you feel that day that benn caako bi nga ñëwoon foofu noonu as a first time on a mega stage in Farafenni? What were the feelings yow yi nga am?
Yeah, sure. Comme that very day, dama ñëw ak because comme, you know,
Fans.
No, even fans yi sax, but ak suma gars yi ñoom Big Babu and then Plaka, because by that time comme du ma la nëbba de, separation doon waaj a start. Yeah, because man sax suma boppa demoon naa ba xam ne man ak gars yi Lii du continuer.
lii du continuer.
Foog naa, yeah, it's true, boobu moo nekkoon suñu last show man ak gars yi. Yeah.
Dafa mel ni sa Performance was a bye bye performance.
Show. Wow, Yeah, was a bye bye performance because comme maa ngi perform sax, do maa ngi perform, but feeling bi mi ngi des because maa ngi xalaat ne comme, yeah, lii dafa nekk last suma diggante ak gaay, because dama demoon man suma bopp, dama demoon ba jëloon suma wéyu boppa.
yaa so doon tàggoo gars yi comme like. Mooy beru.
Doo dama doon ànd ak gaay di record, di play, waaye fekk man tamit maa ngi doon Waaw, doo record naa suma yeneen songs yeeg yooyu noonu, do something.
jël nga beneen yoon.
Yow xam nga naka la, you know how to do things.
So mbokk yi seetaan, that is Skinny King. Youth la bu dëkk Farafenni fii nii. So and he is doing good in music. Waaye dañuy def dara rek, Skinny jox ñu some freestyle.
Yeah, freestyle moom dinaa si sawar daal, comme dinaa si kontaan, you know, because comme, you know, dëkk bi fu mu nekk nii, comme foog ñu waxante dëgg daal, ñu wax ko te dee, you know, because comme lu war a dem si dëkk bi dafa bari. Dëkk bi dafa war a develop a lot, you know. So moo tax comme foog ma dal politique, you know, foog ma dal politique daal, foog ma laal ñëpp sax, artistes yi ñëpp, because man bàyyuma kenn. Dama xoolal, damay teg suma teg rek, ma nekk suma seet, you know. Moo tax ma ne suñu pôle yi dëkk di off te xale yu tuuti toog di dof. Bu la politique rek jaral ngay saaga ndey wala toog di xeex. Ñoom dañu ut toog suñu nopp, falu toog suñu bopp. Xanaa du lii ñoo ko dund, neen ànd fight ba am lu ñu bëgg. Naxaate bi kañ lay jeex? Everyday sax moom mi gën di yées fi. Yow ñaata xale ñoo wàcc school ba pare rek amuñu job fi? Neen bàyyi mbokka nice te liggéey réew mi ndax mu nice fi. Wax dafa jot askan bi, booy yi doon sonn si diggi. Yow ñaata xale ñoom képp jël te fekk defuñu tus. Baagoo bi gën di bëri, ngay dem rek yoon bi gën di sori. Fi lépp seer, dangay wax ak nit sa xolam di peer. Life baa ngi gën di métti, askan baa ngi yuuxu wallu. Suñ yoon yaa ngi bon te pooli dëkk di off and on. Borom alal yaa ngi job te baadoola yi sax fu ñu jëm. Neen wàññi coow li, yokk job bi ndax muy gën a neex. Tear gas yi warta on te faytante bi tam mën na ñàkk.
Wow, wow, wow. That's a superb thing, yeah? So it's a freestyle.
Yeah, yeah.
Moom, jack of all trades la. Skinny dafa door hip hop, dafa taasu, dafa dem drill, dafa yóbbu Skinny mu fa.
Yëpp.
So léegi ba tey Skinny, as a artist, comme la xam naa ne yaa ngi yëngu si dara. So right now, la nga nekk di waajal?
Yeah, right now, comme my suma EP bi, you know, because am na yeneen song yoo xam ne record naa ko ba pare sax, doo sam cabaxal ko, waaye fekk ma leen because mu ngi si suma EP bi, mu ngi ñëw and then very soon.
So what is the name of the EP?
No, comme you know what, rapper yi laa bëgg ñu drop because xam naa ne comme dama leen ñu nekk di may time rek, comme just Just a little time pour ñoom ñu seen def, because xam Oh, ok, yeah, dama leen bëgg a comme ñoom tamit, xam nga, may leen chance tamit pour ñoom ñu def seen def, because xam naa ne su ma ñëwee moom, you know.
Yaa jël gars yi. Skinny, foog nga ne loolu dina yomb?
Bu baax.
Parce que ndóoy lañ saf de.
Non, xam naa ndoy dañ saf, because man xam naa gars yëpp, you know, xam naa ndoy dañ saf, and then man xam naa si man te xam naa time bu ma dee job, so time bu ma dee job ngeen nelaw, so bul dégga loolu du ñoom. Lu ma leen advice is let them drop lu nekk seen mind bi rek, nañ ko yóbbu studio ñu saani.
Gaa yi génne waale. Comme bu Skinny ñëwee rek ñu fàtte gaa seen bopp.
Suma EP bi su wàccee, suma EP bi su wàccee, wax baaxut, yaay cool.
Kon ñu xaar EP bi. Comme Skinny mu ne mu ngi liggéey EP, so ñu xaar what is going to be the outcome of the EP. So ba tey am naa ne comme time mu ngi ñëw xocce, waaye Skinny, comme like tey sa music career, like bi nga starté ak fi nga dooree, mbaa doo bokk si artiste dem ba si biir frustrate by music, wala nga dem ba si biir comme like nga feel like maybe amuloo si dara or whatever? Music yow right now, da nga ko def pour am xaalis, or da nga ko def pour build sa fans, or da nga ko def pour ban reason for now?
Yeah, no, dama ko def ngir feeling. Yeah, because doomu adama lépp lépp feel la. Comme dara soo koy def te feeluloo ko rek, yow bàyyi. Yeah, dëgg la, maa ngi ko Yëg-yëg la, dëgg la, ma ñu ngi ko def xaalis, ñu ngi ko def tamit, xam nga, pour yeneen ak yeneen.
Yëg-yëg la.
Yow yaa ma gën a xam the vibe. Lu ma si gën a right now is feeling, because xam naa ne mënuma dem without moom, and then moom tam mënut a dem without man, because xam naa luñ see xama moom daal, kola connection bu nekk suma diggante moom, you know. So jarta wax bi du bari daal, comme moom ma fa bàyyi, you know.
Waaw, kon ba tey dañuy lifin nga may ñu sa benn track nga perform ñu ko.
Ok.
So that ñuy xoolaat nañ xam ne Skinny lu am stop si, because ñu ne mbir bi wax bi jëf baa ko gën.
So.
Understand?
So.
Ñu am young rising star la. So Skinny mu ngi try very well. So nañ xool Farafenni, we got talent. Farafenni dañ am talent de.
Bu baax.
Because soo xoolee then before ak léegi, dafa mel always anything yaa ngi gis comme like artistes yaa ngi ñëw with different vibes, different styles.
So.
So tey, how do you see all those things, comme like Farafenni, comme am nga dafa nekk loo xam ne kon foog ñu jàppalante.
Bu baax.
Because nit ki fi nga mën a sa bopp, like tey su football ñu dem si stadium bi, understand nga, dem jënd ticket support.
Yeah.
So Farafenni also the same thing lañ expect from You understand?
you. Sure. Sure.
Any other person fi nga mën a nekk, nit ki su amee talent am, moo tax ñu uteeg Sénégal. Like Sénégal, whatever you are doing, su gaa gisee comme like kii koo jàppale dafa dem.
Yeah.
Ñu ne ñu ñëw sa gannaaw ñu jàppale.
Dëgg.
What is the problem? So kon ñu dem Skinny ma ñëw benn sound am ñu ñëwaat.
Check. Hey, Mr. Full Force. Yeah. Bricks Boy ñaadi long. Yeah. Skinny Gang. Man dama liit si game bi mel ni botal mbaar si biir lël. Na xale yi sawita tëri yow balaa mee di jóg di leen wër. Rap suma doole la, seen flow sax suma fonde la. May ndamoo doomi gas boy di ndamoo doomi jànko. Lu may teg si rap dafa diis boy, munoo ko àttan. Ku may jéem a jaay dof xanaa boy buggoo sa bakkan. Man lu may teg de dafa dof, fekk du ma ragal du ma xof. Damay raaba raab ah ba ni nga si foog ne dama off. Man dama leen di classe boy daw di jënd ji glace. Ku fi kaas dinaa la flash. Kii ni dafay ñëw ak big mass. Boo buggee jaama demal, if not ma lay com ni mbaxal. Man may seen king de may boss, na ndoy di ñëw ak full force. Ah, full force, na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si see si king bi moo tax xale yi ñëw ak full force. Ah, full force, na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si see si king bi moo tax ndoy di ñëw ak full force. Ay full force, na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si see si king bi moo tax xale yi ñëw ak full force. Ay full force, na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si see si king bi moo tax ndoy di ñëw ak full force. Na game bi door di tànga mel ni ñu ngi si xeexi mbedda. Man dama ko xool ba xoolaat ko sa ndekete ndoy yi feeg leen. Te leen ma ooyee papa, lu ngeen laaj sax man ma jox leen. Waaye ba may jóg de yaa ngi nelaw, ma nooy def ba raw ma. Lu la métti de xam naa ko boy, bu la neexee nga saw ma. Nu suma baay mu ne sa baay boy, noonu laa la mu ne. Boy waxal ndoo yi dal neen xam ne game bi man la fal. Danga wax duma la tal ne boy de game bi maa fi man. Yow boo ma xamul demal laajte Skinny ndoo bu ndaw la. Rap yëpp de laa suul, ah kay lépp man la. Suma yaay de daf ma ñaanal moo tax foog ma ñëw ak full force. Dama ak si gaa yi loos ne maa fi nekk kenn du noos. Ah, full force, na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si see si king bi moo tax xale yi ñëw ak full force. Ah, Full force na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si seesi king bi, moo tax ndoy di ñëw ak full force. Ay full force na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si seesi king bi, moo tax xale yi ñëw ak full force. Ay full force na gaay di ñëw ak full force. Maa toog si seesi king bi, moo tax ndoy di ñëw ak full force. Yeah, MOB ñaale bi la Brikama.
That was the freestyle of Skinny King, ah. Lan nga bëgg pour ñu jàppale si lan?
Yeah.
Video production or si sa sound production, si la nga bëgg?
Yeah, leena mu ngi ni number one, like comme media, you know, because yëpp dafa am solo, especially media, because artist bu nekk comme media bokk na si luy jaay sa marchandise, you know. So comme lii tamit mun naa la wax, it's my first time comme just live nii, but comme lu nekk time la, you know, but dama si kontaan bu baax. Te lépp loo xamante ni tamit xam nga bugga ngeen ko si, yal na leen ko Yàlla defal. Ak képp koo xamante ni tamit mu ngi si staff yi Suñu Side TV, you know, comme maa ngi leen bu baax, parce que lii yombut, you know. Ñun tamit lii bugga nañ ko si loo si koo xamante ni daf ñu bugg a jàppale, lii number one, you know. After loolu tamit xam nga mooy loolu, because cash moom tamit dafa bokk si yóbba affaire yi. Amoon ku ñu sponsor tamit dañuy jël.
Nga mën a focus si liggéey bi.
Loolu da ngaa gis ne tey bu rek suñu xel dafa mun a dal. Yeah.
So léegi soo doon tàggatoo léegi, ñan nga big up, comme like sa final words, because time bi nekkul suñ side.
Yeah.
Ba pare tamit tey ku bugg a link ak Skinny King, fan la moo jaar?
Waaw, ku bëgg a link ak Skinny King, mun ngaa use number bi 7279813, you know, 7279813. Mun nga koo use, contact a manager, ñu job. Yoo xam nga naka la zéro. Man sax leena sax bëggoon ko naa la ko explainal, because dama bëgg artiste yëpp, bépp artiste boo xamante ne mi ngi fii nam try fast, comme collabo bi fast right now. Time bi comme mun naa free pour may leen collabo, you know, but dinaa toog moment boo xamante ni Waaw.
Time bi yaa ngi dox.
So time bu ma paree na pour job, comme non, artiste bu ma soxla collabo, you have to pay, danga maa fay. Yeah, boobu business la, you know. So right now, comme képp ku ma si bëgg a collabo, dinaa la Ok, dinaa la jox ñu play, but dina toll moment boo xamante ni yàggatul, very soon.
Léegi ma nekk mbiri.
Soo ma soxlaa collabo, comme nga dina xaat, you know, comme foog nga génne dara, you know. So yeah, ma yaay lay njëkk a nuyu, you know, tamit di ko gërëm bu baax, because dafa play a role bu baax bu important si suma music career. Yeah, comme suma yaay, you know, moom aw ma lu ko sut, you know. Dëgga dëgga xam naa fu mu toll te daf ma dee jàppale bu baax suma music career bi. Def na lu nekk, jàppale na ma si tamit lu nekk. Su ma dee sax dama dee dem ba si moom, ma ne ko mère, tey dama war a am soo ñaanal ma, so mu yokk. Suma papa moom tamit dafa play a very important role moom sax, comme you guys su ma dee bëgg a wax a lot si moom, because comme mooy loolu daal. But moom tamit si boppam jàmbaar la bu baax, because gis naa taxawaayam since ma dugg si music bi. Waaw, di ko ñaanal jaama ak képp koo xamante ni mooy loolu, xam nga yaa ngi fii di ñu déglu, ñu ngi laa ñaanal bu baax a baax tamit, di la wax yal na am dem ba romb fii nii yow sa boppa tamit si séntu tamit, yal na la ko Yàlla may. Di nuyu suma gang bi, di leen ñaanal jaama ñoom ñëpp. Képp koo xamante ni right now comme xam nga yaa ngi bàyyi xel Jaako Music, maa ngi tamit maa ngi laa ñaanal bu baax, di la wax tamit jërëjëf yéen ñëpp, Sunu Side TV forever, yeah.
Maa ngi big up sama production team bi.
Yeah.
Big up Sakale mu nekk si caméra right now, so di la wax shout out to yourself.
Yeah, shout out to yourself, the camera maa laa bëggee bu baax. So foog ma may leen freestyle bii pour Suñu Side TV la, you know. Yeah, comme dama la ñuy may benn, damay maye benn freestyle, comme bifuma kenn, but a freestyle like, you know. Da nga ndaw pour toj fi caaku ni nga xëy kon tëjal sa gat yow ndeyu ci bi ngay képpa fii ngay tey la bakkan nga ne yaa tey da nga ruus sa song yaa demut bu ko puus lyrique si tànga bay fal la man foog naa la ku di luus jam jamaat dafa xew ba nga cobal petit kew waxal sa gel bi may bandi boy benn raafa du fi toj mene timeless de suma koñ foog time big time Wolf Town zero.
That's Skinny King. Waaw, kon mbokk yi, ma leen ko waxee rek, that was what we have for you. Tey suñ gan bi was Skinny King. Gis ngeen naka la mel, gis ngeen lu mu def. So plateforme bi Dañ ko def pour Farafenni artist, pour ñu leen ñu mun a may chance ñu mun a expose seen boppa. So di leen wax just keep on subscribing to Suñu Side TV. Every Saturday dañu leen isil a different artist. So di leen wax ne I'm out.